Fait par les Sénégalais, exclusivement pour les Sénégalais. Mouhamed, maa ngi koy wax sànq, mën nañoo làmb oustaz tuuti, xool suñu diine ji tey lan la ñu ci oustaz dencal wala lan la ñuy waxtaane.
Yow oustaz nag, fan yi dafa am benn way buy def buzz fan yi ci réew mi.
Ibu dee ma laaj rek.
Daa am benn way buy def buzz. Waa Akhlou Brick way ko. Ñu ne Mawti xamal ñi ngay yóbbu.
Waaw.
Des fois nga yóbbu ay booyu cool,
Ok, waxtaan woowu de.
Est-ce que duñ ko déglu tuuti moomo?
ay booyu neex, ay booyu xawma lan. Mawti xamal ñi ngay yóbbu.
Est-ce que Yàlla gis nga Momo?
Way nañ ko de.
Parce que damay faral di wax ne ku li ëpp bokk ci jeunesse bi, wala man ma garanti sama bopp. Baatu oustaz da nga koy dégg, mais tant que yaa ngi dugg di xool, parce que application yi da nga koy am, da ngay am TikTok, da ngay am Facebook, parce que mënoo di nelaw di waar ñuy xool. Gis naa ci ñi ciy def challenge la ñuy wax. Gis naa ci ay xale yu bari def ci challenge. Moom mbaa yëg nga ni bokk na ci gën a gaaw a dee TikTok. Na fi dégg nga ma?
Gën a gaaw a dee. Bokk na ci gën a gaaw a dee.
Waaw, di feeñ télé te amoo gàllaaj.
TikTok. Dëgg la.
Ibu bokk na ci gën a gaaw a dee di feeñ télé te amoo gàllaaj.
Dëgg la de.
Bokk na ci di gën a gaaw a dee ñemey changé yére di ko TikTok, bokk na ci li gën a gaaw a reye.
Te moo gaalaaj.
Xam nga lu yonent bi wax? Nee na sama xeet boo leen xaajee ñett, benn xaaj bi bëtalee ni yóbbu ak làmmeñ. Al aynu xaqun. Yonent bi nee na catal bët dëgg la. Bët nit ñi xàmmeewuñu jean ku rab jàpp ak ku nu liggéey ak ku cat jàpp. Léeg-léeg Ibu di nga dem ci sëriñ mu ne la dañ laa liggéey, fekk liggéeyuñ la, cata la sonal. Léeg-léeg nga dem ci sëriñ mu tuumaal ku la bëgg sopp la, fekk kenn liggéeyu la, da ngaa amee rab.
Dëgg la de.
Léeg-léeg mu ne la da ngaa amee rab, fekk amee woo rab, dan laa liggéey. Léegi nag bi ci gën a garaaw, bi ci gën a garaaw ba gën cee garaaw ba gën cee garaaw mooy cat. Na fi yaa ngi dégg?
Waaw.
Bu baax.
Yonent bi nee na bari na sama xeet boo leen xaajee ñett, ñi mujj ñuy dem bourgeois, yonent bi nee na bëtale ni yóbbu ak làmmeñ. Bu ma gisee xale yu jigéen ñi ci TikTok bi te ma xam ni julli juróom sax mataluñ ko wala amuñu cëslaay, 24 heures sur 24 ñu ngi tiitaroo am 1000, 1 million, 1 million j'aime la ñuy wax abonné.
Te ñu ci bëri setuñu sax.
Te kenn ku la xool, kenn ku la xool ni diw dafa rafet, bàyyi na fa cat, keneen wax ko. Kon jàppal ni boo amee 1000 j'aime am nga 1000 cat.
Cat.
Te moom moo wax naa la fii yooni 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 yoon. Nee naa la jigéen bu am jëkkër bu jëlee photom dugal ko internet, beneen góor bu dul jëkkëram te yell ci moom takk bind j'aime, Yàlla bindal ko bàkkaar moom ndaw sax. Kon yow mi am TikTok te am jëkkër, saa yu góor nee j'aime commentaire, Yàlla bindal na la bàkkaar.
Ku muy bindal?
Na fi jëy yaa ngi dégg.
Waxar na fi buyutikunna, yaa ma wax loo nag de, wala tabarruj na tabarrujal jaahiliyatal ula.
Bakkan bak ah. Ah waaw. Mawti xamal ñi ngay yóbbu.
Léegi mawti xamal ñi ngay yóbbu.
Fay nga yóbbu ay booyu cool, ay booyu mool.
Wax naa ko ñoom Ibu bu yàggul. Malaakal mawti na fi.
Non, oustaz, mënoo avancer nag.
Na fi xaaral.
Non, oustaz, parce que da nga wax lu ma intéressé nag.
Non, na fi.
Non, may ma rek, parce que boo nee
Aha, ayca.
Ndiir gi ngay sekk, ngay sekkal ni ko nii.
jigéen bu fotowee boppam daal di koy dugal internet,
Ok.
Waaw.
bu ci amee benn góor bu commenté, da ciy am j'aime, te yow njaaloo woo,
J'aime.
Waaw.
te dañ ne njaaloo mooy bàkkaar.
Waaw.
Loolu dafay créer aversion ci sama bopp. Dañ ne boo amee jëkkër laa tax la bouge naa, bu laal bul jege, mais photo xanaa góor bi du ñëw laal la Ibou Ndim di ci commentaire.
Waxuñu la boo amee jëkkër, waxuñu la boo amee jëkkër, waxuñu la boo amee jëkkër. Xanaa xamoo ni ma jël sama loxo, jël sama loxo jox la ko yow, Yàlla bindal na ma bàkkaar.
Déglul ustaas.
Yow kon de moom moo ci bàkkaar yu bari.
Man bu ma jëlee sama loxo jox la ko te lewoo ma, doo sama soxna, du koo xamante ni araam na pour ma takk la. Ki nga xamante ni araam na pour ma takk ko, araam na ma jox ko loxo. Gis nga boo akolaatee na fi, Yàlla bindal la bàkkaar.
Man mii.
Waaw, comme ni ngay tooñantee xëcc saan ni ko kaay toog nii, uuf ko nii, Yàlla bindal la bàkkaar.
Loolu kañ la?
Déggoo ma?
Waaw oustaz, baax na rek.
Waaw.
Gis vidéo bi mu mujjee dugal. Ça a fait énormément de discussions sur les toiles.
Sur l'étoile, waaw.
Man gis naa fa plus de 1000 commentaires j'aime.
Waxar na, Yàlla nee na sax leen yéen jigéen ñi fii buyutikunna ci seen kër yi.
Te yu ci bëri góor ñi la de.
Xanaa xamoo ni chaque jour bàyyil xel baat bii ma lay wax, boo dee feeñ télé ñi ëpp ñi lay sopp mooy ñi yëgul seen taar, ndax jigéen ba xawee yëg taarum rëy topp ko, dalee rus wax danga maa neex. Bàyyil xel li ma lay wax bu baax. Mbooleem kuy feeñ télé tey góor laa wax, boo gisee jigéen ñi ëpp ñi intéressé wu du ñu seen taar yéem, mais jigéen bu ko taaram gu yéemee, li koy gunge ànd ak moom mooy kii bu ma fekk siwul du ma ko fekk si, modeste du ko yomb. Gis nga ñaar ñi seen sëy du yàgg, jigéen du yëg taaram ak góor gu bari alal te ñeme fo.
Ñaar ñooñu bu ñu dajee, bu ci Yàlla jàppul, sëy bi du dem. Ndax ndaw si day jàpp ni lambu ma, saa yu ma génnee gis ku ma takk. Waa ji day jàpp ni heure bu ko neexee war naa mën a takk soxna. Waaye mawti, xamal ñi nga yóbbu, dinaa la ci wax ñaar. Xam nga malaakal mawti?
Waaw.
Lu tax ñu tuddee ko ko? Mooy malaaka mi yor dee.
Naaka ñàng.
Yàlla mboolem malaaka yi, gis nga ñoom ñi ko way, bu nu xamoon ni malaaka mi toll. Xam nga tey Oustaz Mouhamed Mbaye bu daje woon ak Balla Gaye fii ci bunt bi, booy yu dégg yuuxu yuuxu kan ngay dégg?
Bu la de. Ustaas.
Oustaz mu dootuñu xool at yi, kàttan nga la ñuy xool. Ah, Balla ni mu toll xaw naa rey Oustaz wala Modou Lo wala Yékini wala keneen. Ma gis nga Jibril mi daan ñëw ci yonent bi di indi message yi, da daan naaw diggante asamaani juróom-ñaar ba ci suuf benn seconde.
Message yi.
Mu xëy ni Yàlla mawti mi booy yi wax, Yàlla dama bëgg nga may ma ma visite malaakal mawti. Yàlla ne ko may naa la ko, demal. Xam nga fu mu déparé? Ci tuñu kaw bi pour visite ko. Mu naaw 124 000 ans mënta egg ci bakken bi. Te benn seconde la wër àdduna, benn seconde
1000 ans.
124 000 ans.
124 000 ans mu wër ko, mënta déparé ci tuñ bi ba egg, mu découragé bàyyi. Kon malaakal mawti nu mu toll? Bu nu dajale woon géej gi ci àdduna bi yëpp, bu ko sottee ci digg bopp bi, doo gis toq ndox, doo gis ndox. Malaaka boobu nee na ñaar laa mës a def ci àdduna. Yàllaa ko ba mu ñëw ni ko malaaka, ni ko kaay, ni ko ndax mës nga am yërmande? Mu ni Yàlla bindoo ma pour ma am yërmande, ndax nu yónnee nga ma nu ne ma reyee ko, waaye bu ma doon am yërmande mës nga ma yónni ci benn jigéen ju ànd ak jëkkëram ci àll, ndaw si tollu diggante bi ñu dox ci digg àll bi di gën a sori, seen waxtaan di neex, bàyyiwuñ xel ni sori nañu dëkk bi. Biñ demee ba ci mbànning, mooy ci àll, yaa ji mat dikkal ko. Bi koy mat dikkalee mu tëdd fi muy waaj di matu, fa la benn jaan wëree matt baay bi, dangar ji yéeg. Bi muy wër bay tolloog yaay ji di ko matt, tombeeg doom ji judd, ñoom ñaar ñëpp jaan matt leen, dangar ji di yéeg. Bés boobu bi nga ma yónnee ni ma naa dem jëli ruuxu baay bi ak ruuxu yaay bi, ba ma jël leen ñoom ñaar ci àll bu sori lool, baay ak yaay, ma geesu gis xale bi ay melentaan wër ko. Yërmande boobu bu ma ko doon am, bés boobu laa koy am. Benn yoon boobu.
Te jël na yóbbu.
Te jël na yóbbu. Te xale bi problème bi mooy ku ko war a nàmpal, ñaareel bi ay melentaan commencé nañ ko wër di ko yéeg, te xale xamagul fu muy woqatoo ci kuy doog a judd. Sangowul, changé wul, mën naa baras di ko daanu. Yàlla ni ko ndax mës naa la yónni nga ragal? Mu ni ko Yàlla bindeewoo ma ragal, ndax du ma gis ku ni teg bët ku dul yow. Waaye bu ma doon ragal, maa ngi fàttaliku bés mës nga ma yónni ci benn buur boo xamante ni dëkk ba mu nekk dañ ko bëgg ba amuñu ci moom sago.
Ndeysaan.
Bi mu feebaree ba tëdd ci lal, nga ni ma naa jël ruuxam. Bi may naaw ba yegg, gis naa garde yi, escorte bi ñu ko escorte bari na ba yéem ma, ba ci lal bi mu tëdd ñu ngi yor seen ay xeej. Jàppoon naa ni bu may dugg xeej dina ma jam. Jël naa ruu gi ba génnaat ak ni dëkk bi rëy, ni dëkk bi toll, bu ma doon tiit bis boobu dinaa tiit. Yàlla ni ko dama lay laaj ndax xàmmee nga ki nga doon jël ruuxam? Mu ni Yàlla xaw ma ko. Yàlla ni ko gis nga liir ba nga reyoon ndeyam ak baayam te amoon ca yërmande, liir boobu laa sàmm dugal ko cim réew, ñu sopp ko ba amuñu ci moom sago, ma sàmm ko man Yàlla ba def ko buur. Léegi bu fekkoon mawti ñaar ñii ci àdduna mënoo leen tudd, boo leen tuddee noppi. Moomoo ñaar ñii bourgeois boo leen tuddee noppalu. Firawna ba tey dencuñu ko fu mu nekk, ñëwul Égypte yaakaar naa.
Firawna. Waaw. Égypte laa dégg.
Ah, xam nga exposé bi du force, dañ koo suul mu sulleeku, ñu suulaat mu sulleeku, suufa ko gedd, ñu tëmbal ko ci géej gi, géej gi génnewaat ko, parce que Yàlla namm loolu ci moom ngir nit ñi mën a jàngat aaya.
Dégg naa dañ ko exposé Égypte.
Gaa ñi defar ko ba mu jekk teg ko. Waaw, bon gi mu bonoon ba yéem jamonoom. Waaw, bu mawti xamoon ñu muy rey, dina rey malaakal mawti moom, dina rey Firawna.
Firawna dëgg la de.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla benn yoon la mos a discuter ak malaakal mawti, kaay ñu wax, te mooy bis bi yonent bi war a génn àdduna am 63 ans. Yàlla ni malaakal mawti yónni naa la fu ne nag. Xam nga malaakal mawti moom ma wax la benn affaire bu garaaw. Kenn ku nekk saa yoo xëyee dina tiim sa bopp 70 fois di xool ba xam tey nga war a dem. Léeg-léeg mu xool tourner sa bopp yëngal, yenn saa yi nga tisoo li fekk moo yëngal ruugi, heure bi jot mu teg nga ne che ne alhamdulilahi rabbil alamin, fekk dafaa jaar.
Ci man de kon li ma jaar ci man bari na.
Benn nit bu ne laa la wax, kenn ku ne malaakal mawti da lay tiim 70 fois ci journée bi, xool saa yooyu da ngay dem wala doo dem, benn malaakal mawti am.
Saa yoo yeewoo te benn malaakal mawti moo am, mooy wërandoo ñëpp.
Te benn seconde bu ne 124 000 bakken lay yóbbu. Benn seconde, waxuma la minute, waxuma la heure, seconde bu ne 124 000 bakken la malaakal mawti yóbbu. Bu ma nee la 124 000 bakken, bul jàpp ni nit ñi la, kon jeex nañu bu yàgg. Jën yi ci la ñu bokk, ginax yi ci la ñu bokk, muus yi ci la ñu bokk, leneen ak leneen, mais daal seconde bu ne 124 000 bakken lay ravagé seconde.
Ci Yàlla ba
Léegi yow nga ne ko xamal ñi nga yóbbu te yow bokk ci ñi war a dem.
waaw.
Te bu guddi jotee yow li war a dal néew yëpp dal na la, ndax yow yaa ngay nelaw, waxatoo, Gisatoo, déggatoo, defatoo dara. Mais gis nga Yàlla benn yoon bi mu communiqué ak moom mooy bi yonent bi waree dem, mu ni ko kaay, fu ne yónni naa la fa, kër gu ne dugg nga fa, mbooloo mu ne jaar nga fa, waaye maa ngi lay yónni ci koo xamante ni lu ma am ci àdduna moo ma ko gënal.
Cey mawti
Ni ko dama lay yónni nag ci koo xamante ni musuma doxalante sama diggante ak moom lu ko naqari. Maa wadaaka rabbuka maa xalaa. Da nga war a jël ruuxam à midi et demi wala une heure. Ni ko dama bëgg boo duggee Medina na nga soppeeku yor jëmmi doomu aadama. Boo ñëwee ba ci buntu këram na nga fëgg, amoo droit dugg rek ak parce que kilifa la te ah lu ma bind nag moom ma ci gënal, fëggal. Malaakal mawti kër yonent bi rek la def démonstration doomu aadama. Fëgg Fatima ibbil ko, xamul ni malaakal mawti la. Mu ni ko koy seet, mu ni ko sa baay Muhammad. Mu ni ko mas'ulun ala jismihi, sama baay dafa tawat.
dafa tawat.
Def na ko deux fois, troisième fois bi la def grimace, def jëfu malaaka comme ni nit di tiitee karawu bopp yi taxaw. Xeetu malaakal mawti xeeñ yonent bi fa mu tëdd. Yonent bi xam ni malaakal mawti la, mu ne Aïcha, parce que booba feebar bi jekku na ko, munul wax ci kaw. Mu ne Aïcha demal nga xool Fatima ku muy waxal ci biti. Mu dem ni ko bàyyi Fatima benn arab lay waxal. Mu ni ko nekkoon a jàll si. Bi malaakal mawti ñëw ci saasi la ko yonent bi ni ko jitu zairan jita zairan am xaabidan, da nga ñëw pour seet si ma wala da ngaa ñëw pour jël sama ruu? Mu ni ko ñëw naa pour seet si la, mais bu la neexee ma jël sa ruu tey tey, Yàlla nee na da ngaa war a dem tey, waaye bu dee da ngay dem tey, Yàlla nee na bu la neexee nga dund ba yowmal xiyaam, waaye dootoo nekk yonent. Waaye nubuwa bi nga yore muy yonent 63 ans tey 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 lay yem. Mu ne ko lu may ragal ci dee? Adama dem na, Moussa dem, keneen dem, keneen dem. Te li lay wan ni way li tax mu doon danger bu njëkk ba nga daan ñàkk nit di ko jooy ay weer, mais pour wax la ñu ngi jëm yowmal xiyaam, moo tax déegi léegi Yàlla day taxañ àdduna. Xoolal boo ñàkkee nit altine, talaata, àllarba mooy ñetti fan yi ci ngay gisee nit ñi commencé dagg ci yàppi naan ndeysaan Oustaz Mouhamed Mbaye ak a neexoon moom dem na nii rek ndeysaan, pourtant nangam nangam.
Dafa àjjana de.
Xam nga lu tax? Parce que taxañ yowmal xiyaam moo jot. Léegi malaakal mawti ñëw ni yonent bi da ngaa war a dem tey, bu la neexee. Benn question la ko laaj. Mu ne ko ana Jibril? Parce que Jibril moo daan ñëw. Mu ne ko Jibril de asamaanu juróom-ñaareel, asamaanu juróomeel, asamaanu ñeenteel, ñoom ñëpp daje nañu di teeru sa ruu. Asamaanu benneel, asamaanu ñaareel, asamaanu ñetteel, ñoom ñëpp ñu ngi asamaanu ñeenteel. Uurul ay ni ci aljana, ñoom ñëpp defaru nañu, ña ngay xaar. Lal nañu tappiya innal jinaana ala tazini yawma qudumi ruuxihi taarika dunya ala zulami. Defar nañu yëpp ci la malaakal mawti doogay ñëw nag. Xola te attention de, laaj na ko degré dee nu mu toll. Gis nga boo yi way way boobu bu ñu xamoon sukuraat ni mu toll, duñ woo malaakal mawti.
Mawti xamal ñi ngay yóbbu.
Moo est-ce que xam nga degré dee ñaata la? Xam nga ràbb yu sew yi, ràbb benn ràbb 3 mètres. Xam nga man matuma 3 mètres. Ràbb bu mat 3 mètres ba muy 100 ràbb, ñuy tàngal ràbb ba mu xonk cur, ñu roof la ko ba mu sedd ci sa yaram, ñu rocc roof beneen ba muy 100 ràbb, sukuraatu ko gën a métti.
Nga ni ma.
Xam nga ràbb 3 mètres, ñu tàngal ko ba mu tàng, ñu roof la ko ba mu sedd, ñu rocc teg nee, jël beneen ràbb roof la ko ba mu sedd. Boo gisee ku génn àdduna tiim ko xool, day xool benn côté, day ŋaang, parce que gis na lu mësta gis, lu yéeme gis na ko. Malaaka yëpp moo ci gën a rëy, moo ci ëpp kàttan. Te buy ñëw moomoo ni yaay di fobee doom noonu la lay def. Gis nga bu ñëwee da lay maf ñàndu, lal bi nga tëdd dootoo ko gis. Nit ñi wax ak yow naan la yaa ngi tane, nga yëngal boobu, fekk malaakal mawti nga giseel. Bu fekkee ne aljana nga jëm, ci sa sukuraat dala koy wan. Bu fekkee ne da nga war a dem feneen, Yàlla na ñëpp dem aljana, dala koy wan. Pourtant yonent bi fukki malaaka ñoo téye benn loxoom. Xam nga lu tax? Dafa ne malaaka bi dëgëra dee wax ma ko. Mu ni ko comme 100 ràbb ci nattable. Mu ni ko sama xeet yëpp jox ma kenn ku nekk 99 ma yóbbaale ko. Fukki malaaka ñoo téye benn tànkam, fukk téye beneen tànkam, fukk téye benn loxoom, fukk téye beneen loxoom, ñaar fukk toog ci dënnam.
Allahu akbar.
Xoolal yonent bi ak ni mu baaxee, nga xam ne Yàlla nee na ko maa la tànnal sama bopp. Mësta fo, musu koo xalaat. Ñaari yoon la mus a gis fo, dem ba ci dem nelaw ci saa si yeewu à l'âge de 7 ans, l'âge de 12 ans, mu xam ne du cëram. Bii xale la, bii mu ngi def commerce. Mu ne kon man lii du sama cër, ba ko jaaraatu ci xalaataatu ko. Waa kooku bu fekkee ne mooy sukuraat, yonent bi xonk na, changé na ci biir sukuraat. Woo na Aïsa soxnaam nay ko ni ko yaa Aïsa sabbit nil maa, kay nga sotti ma ndox, inna fil mawti la sakaraatun. Yaay bu xamoon bés bi doom di njëkk a sax bëñ, metti bi ci ne du bëgg a am doom, moo tax yu di sotteeku. Doomu aadama bu xamoon départ sukuraat, Yàlla nga koy déparé ci baaraamu tànk bu sew, mu jëm ci baaraam yi ba mu jeex, mu dem ci yeneen baaraam yi. Yonent bi melokaan bu ne melowoo na ko. Ruug yi ñëw na ba ci ndigg li, ñëw ba ci dënn bi. Dafay wax ak Aïsa di ko téye naa koy Aïsa sabbit nil maa, kaay nga sotti ma ndox, inna fil mawti la sakaraatun. Naka te dee mettiwul, sukuraat a metti. Bi ruug yi demee ba toll ci put gi nag, ca la Yàlla ni ah ana médecin yi nga xam ne dañoo amoon diplôme qualifié, ana moccukat yi ñu doon wër seen kër yi, yéen ñu doon wax naan da ngeen a ay lu ngeen mocc mu tane, man Yàlla toll naa ci boli doomu aadama, ana moccukat yi bu dee ay ngeen ñëw leen mocc mu dellu. Yéen ñi nga xam ne façon pikiir bu dee am ngeen ko, bu dee ay ngeen ñëw leen.
Yaa doon tiitaru ni na moo dara, Yàlla ni tollu nga ci sukuraat, tey na mu nga dara. Yaa doon wax ni bu kilim tàkkul doo tëdd, yaa ngi fanaani ci suuf soo xamante ni dañ koy bloqué kaw suuf, ndeyjoor, càmmoñ. Yaa am habitude lal lal bu normal ni boo xajamee doo ci tëdd, tey ngay tëdd foo xajam.
Allahu akbar.
Yaa doon wax ni kenn mënalu la dara, nam moo dara, tey ngay na mu biir bàmmeel. Ku la mëstaan wax yamal benn place nga bañ, déedéet, ñu ngi lay dugal ci margo boo xam ne fan lay tëral da nga koy karo.
Dëgg la de. Nga yam, nga réglé, nga réglé.
Yaa doon wax ni da ngaa seexlu, kenn du la jege, ku la jege nga raxasu ji bagazelu. Yàlla ne la ah, bu kilim amul tey lañ lay teg kalaas kalaay za balaxti taraqi wa xiila man raqin.
Mais oustaz, xale yi dañuy dem boîte de nuit fecci. Mu tàng jër, ñu génn ñibbi ne dafa tàng, supporter ñu ko.
Waaye léegi nag te daal xamal dara na fi ba yëg nga ne taar boo dégg ci àdduna, taar boo dégg ci àdduna jàmm ko lal.
Xëy bind seen sena bi plus jamais duma duggati ci tàngaay bi.
Jean déggoo ma de, taar boo gis ci àdduna jàmm ko lal. Xam nga ni bëñ buy metti àndul ak maquillage ak lipolèvre.
Oui.
Wallaay dëgg la.
Ah, bëñ buy metti àndul ak maquillage ak lipolèvre. Loxo bu bëy àndul ak dem soirée. Parce que ñëpp ay nelaw guddi gi, yow doo nga gàddu sa bas. Yàlla ni ndeysaan xoolal lenn laa jël ci sa ay cër am lu ma ci toqal, mënatoo nelaw. Nga am 32 ans, ma jël ci benn képp am lu ma ci toqal, mënatoo nelaw.
Moo mën de.
Bëñ bi commencé neewi nga sekki ci saasi.